Benn note, mais fàttalikuwuma nag, baal ma yow mi ko bind, fu ma waxe woon loolu, mais mën na nekk nag. Mu ni dafa am bés mu déglu ma, ma am bayt bu ma askanale Abu Yazid al Bastami, te fekk Xallaaj moo ko moom. Mu ni ndax def naa ci attention. Yàlla xam na ni fàttalikuwuma ko. Même bu amee sax du bàkkaar, sabqul lisaan la. Sabqul lisaan dafay am, sabqul qalam dafay am. Waaw, boo ko seetee ndeysaan, doomu soxna bi raw ci doomu soxna yi mooy Imam Suyuti, te dal na ko parce que ci sharxam bi bayt bi mu ni daf ko bëgg féetale Jarir, Jarir waxu ko. Waaw, njuumte la boo xam ni kenn du ko ci bindal bàkkaar, parce que boppam ba la ca nekk ci ay bayt ki phrase ëpp na 100 million di jàllar bi ko rekk. Kon moom kenn du ko jàppe sabqul lisaan, mënul nekk. Kenn du ko jàppe sabqul qalam, mënul nekk. Waaw, wante itam li Maodo waxoon ba muy bind arudam ba, te ndeke am na bayt bu ci damm te yëgu ko, mu ni muy yéen mas ngeen gis kuy jàngale arud te fekk sa bayt damm na. Waaw, loolu dafay am, amul solo. Xale bii ma doon tudd léegi, Xalil Ibnu Ahmad, wax na ko, nee na orateur am na luñ koy baal. Nee na orateur koo xam ne dangay wax te doo xool kayit, ne am na luñ la war a mën a baal nag. Moom moo ko waxal boppam. Moo tax juum-juum yooyu ba ni Suyuti jëlee wax bi jox ko Jarir, te Jarir moomu ko, Al Awaam Al Cheybani moo ko moom. Waaw, waaye dafa fekk yëf yi jaxasoo ci boppam, jaxasoo, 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 jaxasoo. Yooyu du bàkkaar. Waaw, yooyu du bàkkaar, amul benn solo. Waaw, te Suyuti yi ku amul morom la ci doomu soxna yi. Moom la ñu tuddee Abdourahman Sarr, Abdou Si moom lañ ko tuddee. Waaw, ndax mag ñi dañ ko fonkoon. Moo defar tashjir, benn méthode la bu nga xam ne moo ko génne. Boo bëggee jàng langue étrangère ci 12 weer pour dégg ko, mën nañ la ko jàngal ci 4 weer nga dégg ko. Méthode bu am solo la, moo jur pyramide yi ngay gis ci télévision yi ak chiffres et lettres, yooyu yëpp tashjir a ko jur. Waaw, Imam Suyuti moo ko génne, may ko humanité bi. Waaw, mais tey li ko tubaab yi jariñoo moo ëpp li nu koy jariñoo, parce que ñun ay primaire lañu. Ñun ñooy arab yi léegi, ndeysaan, wallaay ndeysaan, ñun ñooy arab yi, pexe amul, ay primaire pire lañu yu desul dara. Nu yeboon nangu ko rekk te jàpp ci Yàlla, billaay moo gën, pexe amul.